La santé et de l'action sociale bi nga xam ne tey ajjuma 3 fan ci weeru juillet 2020 jot na résultat yi jógee ci laboratoire yi nga xam ne nii lañ tëddee. Ci 1078 test yi ñu xam ne jot nañ ko, 110 ñoo ci positif. Ci ñooñu 80 ñoo ci cas contact, mooy maanaam ñi joxasoo woon ak ñi am u ñi yore doomu jàngoro ji. Am na ci benn cas importé bi jógee aéroport international Blaise Diagne, foofu lañ ko enregistré. Am nañ ci 29 cas ñi nga xam ne ñooy transmission communautaire, mooy ñi nga xam ne dañoo am doomu jàngoro ji te dañoo seetluwul fan lañ ko jëlee. Ci ñooñu nag Pout am na ci 4, mooy ñeent, Géejawaay am na ci ñaar, Mariste am na ci ñaar, Ñaari Tali am na ci ñaar, Plateau am na ci ñaar, Thiès am na ci ñaar, Touba am na ci ñaar, Bargny am na benn, Allée des Centenaires am na benn, Diamniadio am na benn, Fann am na benn, Khombole am na benn, Liberté 2 am na benn, Mbour am na benn, Mermoz am na benn, Ouakam am na benn, Popenguine am na benn, Yarax am na benn, Yëmbal am na benn, zone B am na benn. Ci ñi nekk hôpital mun nañu wax ne que tey 67 am nañu tan ba dinañu génn incha allah. 38 ñu ngi ci réanimation yi. Ñeent doomu aadama ñoo jot a génn àdduna dem alxamis 2 fan ci weer wi. Ministère de la santé et de l'action sociale mu ngi jaal seen mbokk, di leen ñaanal Yàlla xare leen àjjana. Malade yeneen malade yi des ñu ngi am tan. Ci dalee bés bu njëkk ba tey bés bu ñu nekk, Sénégal jot na wàññi 7164 ñi nga xam ne ñoo jot a am doomu jàngoro ji. Ci ñooñu nag 4666 wér nañu. 125 ñoo ci génn àdduna, mu des 2372. Ministère de la santé et de l'action sociale mu ngi jaal mbokk yi nga xam ne jot nañu seen ñi nga xam ne seen mbokk jot nañu génn àdduna, di ñaax askan yi ñu gën a sàmmoo ak digle yi nga xam ne il ñu war a di sàmmoo ak yenn kàddu yi nga xam ne ministère de la santé mu ngi koy wax askan bi mu bàyyi ci xel, mooy jël sa masque foo toll, saa boo demee fenn fi nga xam ne dafa am ay nit, ngeen fexe ba ki nga dendal lu tolli mètre dox seen diggante. Nit ñi aussi di sopp raxas seeni loxo. Malade yi tamit ñi nga xam ne dañoo ànd ak yenn doomu jàngoro yi nga xam ne dañoo war a dem ci seen rendez-vous hôpital yi, ñu bañ koo fàtte. Jigéen ñu wóorul yi ak jigéen ñu ëmb yi tamit ñu topp, mooy maanaam jigéen ñu ëmb yi tamit wala jigéen ñu wérul ni ñu koy waxee, ñuy topp seen rendez-vous, ñu bañ a fàtte xale yi nga xam ne dañoo war a jot ci ñàkku yi ni mu waree. Ministère de la santé muy leen di sant di leen gërëm, wasalaam.